وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما.
Tawfekh Multimédia, Kara Jolof Agricole, vinaigre Mame Diarra, Au Plaisir, lëkkaloo ak Kër Ndanane TV ñoo leen di ñaanal màggaluk jàmm.
Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu yaakaar tey ëllëg. Tey la 17 safar, spécial plateau ak seen télé bu rëy bi nga xamante ni moom moo di Kër Ndanane TV. Ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy dëkk bu sell bi, dëkk bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom mi nga xamante ni woon moo jaayante woon ak tubaab bi ba tey li nga xamante ni moom moo di 18 safar am. Ñu ngi nii nag ci li nga xamante ni moom mooy 17 safar. 17 safar bu ñu ko déggee, bu ñu xëyee di bësët, dañuy jëm ci li nga xamante ni moom moo di 18 safar. Kër Ndanane TV ne duñ ci wéet, lépp loo xamante ni jëm na, lépp lu jëm ci wàllu màggal gi, moo xam préparation yi ak ni nga xamante ni noonu la ñu tedd ñi indee li nga xamante ni moom moo di bernde yi ak nag yi, lépp lu ci jëm, ñu ne du leen ci bàyyil dara, ba ci hôpital yi, fépp fépp foo xamante ni war nañu fa mën a dugg rek jël fa loo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi toog seen i bëri seen i biir kër mënuñu yegg si, waaye ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy waa Kër Ndanane TV dinañ leen ko digtal suñu seen YouTube. Moo tax tey wéetuma sama plateau, maa ngi ci feggoog ñaari soxna yoo xamante ni ñu am Pastef ci yoon bi, ñu am Pastef. Ginnaaw bi ñu ñëwee Touba ba léegi, ñoom ñu ngi def lépp lu ñu mën pour bégal suñuy téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre. Ki nekk sama wet moom mooy soxna Kiné. Dama koy bàyyi mu saafonteeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi toog di ñu suivre, parce que booba léegi ñu ngi def lépp lu ñu mën pour bégal, ñu ngi jot lépp ay commentaires yu bëree bëri, ñu ngi jot ay félicitations, ba tax na ñu ne tey ci guddi gi 17 safar dañ leen di defal li nga xamante ni moom moo di spécial plateau 17 safar. Soxna Kiné, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di la jaajëfal sëñ bi, sëñ Ndiaga, bu baax, di la tatagal, di la wax maa ngi nuyu képp koo xamante ni yaa safoo di seetaan Kër Ndanane TV fépp foo mënti nekk. Di wax tamit ne ñun waa Kër Ndanane TV nit ñi ñoo ñu ñor, te gis nañ ne màggal gi, comme ni ko Ndiaga waxee rek, Serigne Touba moom yoonam amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ñu ñëw fii ci Touba, nga xamante ni ñi nga xamante ne jotewuñ ci information, ñun ñu leen koy jox à temps comme ni ngeen ko bëggee. Mu nekk tey 17 safar, ñu def plateau boo xamante ne dafa spécial pour yéen doomu aadama, yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg Kër Ndanane TV. Ñu ànd ceeg nag ñi nga xamante ne suñuy partenaire lañ, comme Au Plaisir ak vinaigre Mame Diarra, Tawfekh Multimédia ak ñi nga xamante ni ñooy Kara bi nga xamante ne dañuy ànd ak agriculteurs yi fépp fu ñu mënti nekk. Donc damay bàyyi rek ñu xóotal waxtaan bi, parce que lépp loo xamante ne intéressé nañ leen rek, ñun ci la ñuy dox. Jërëjëf.
Ndeysaan, am na solo. Ci kanam tuuti dinaa gën a ñëw ci yow, ñu gën a xóotal waxtaan wi, gën a yaatal. Mu ngi noonu, lim na partenaires yi nga xamante ni ñoom ñoo gunge Kër Ndanane ci màggal gi, ndaxte màggalu Tuubaa moom lu ci waay def ba daa déwén sëñ bi dala koy fay. Moo tax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu gunge, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di partenaires yi nga xamante ni ñu ngi toog di ñu suivre, ñu ñëw jàpp ci yëf yi. Waaw, am na tàmbali waaye amul xaare. En tout cas mu ngi noonu, 17 safar spécial plateau 17 safar fi nga xamante ni moom moo di Touba, dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu nekk makkaan boo xamante ni koo xamante ni dafa am cër ci yoon bi, doon Baay Faalu Sëriñ Muntaxa, doon koo xamante ni sëtub Sëñ Muntaxa la, bete bete pire la, muy Sëñ Mouhamed Mbacke le futur. Ñu ngi ci biir kër gi di ñu aj ñu ci kaw di def suñu spécial plateau. Waaye sama càmmeñ maa ngi ceeg soxna soo xamante ni moom tamit ku am Pastef la ci yoon bi, def ci liggéey bu am solo. Tey rek dugal na ma ci hôpital bi nga xamante ni moom moo nekk fii Jannatu, def fa liggéey bu am solo, muy soxna Masata. Dama koy bàyyi mu siyaar mbokku taalibe yi, nuyu leen. Ñu ngi lay siyaar soxna si. Sa laxasaay baax na.
Maa ngi lay delloo ziar Xaaj Ndiaga. Avant tout d'abord maa ngi wax salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku Sénégal, mbokku àddina sax laay wax. Maa ngi rafetlu jotaay bi, di wax ne ñëw Touba moom mbégte ak contentement Waaw, ndax Sénégal moom dafa di dëkkub diine, dëkkub lislaam.
la. Wallaay wallaay.
Te waaw, diine moom ak lislaam amul tànk ginnaaw, ni ko ki na waxee, tànk kanam rek la amee. Te ñëw seet si fii sëñ Bamba Xaadim Rasul ak njabootam ak ñoñam, loolu daf ñuy neex lool. Waaw, moo tax nag liggéeyam moom duñ ci tàyyi, duñ ci sonn, ndax buñ ci sonnee sax xalaat moom lam ca daj rek day tax ñu daal di takkuwaat ba dëgër, laxasaayo jóg fas yéene liggéey ci yoon bi. Di am mbégte contentement bu baax a baax pelloog yéen ci plateau bi.
Ndeysaan, am na solo, wax na ko, ndaxte ku xam sëñ bi li mu daj ci ca tukkeem ba, waaye tukkeem bi li mu ci daj loolu yëpp, ba mu ñëwee daf ne santale leen ma Yàlla suñu borom, santale leen ma Yàlla suñu borom. Moom moo waral ne bu jotee damaa bëgg ñu berndal jaam ñi lépp lu jëm ci gëléem, Ba ci li nga xamante ni moom moo di pitax ba jëm kaw, tuur leen deret ngeen bégal ma jaam ñi, santale ma Yàlla suñu borom. Maa ngi koy dégg rek barki démb sëñ Gana Messere mu ngi koy xam ne sëñ bi def ne ñu santale ko Yàlla suñu borom, waaye ñun dañuy sant sëñ bi ba bisu 18 safar ñu sant la sëñ bi Yàlla suñu borom. En tout cas loolu am na solo. Soxna Kiné, nan nga dundee durant bi ñu fi nekkee, bi fi Kër Ndanane TV nekkee, nan nga dundee li nga xamante ni moom mooy déplacement yi ngeen jotagul def, nan nga ko dundee?
Waa déplacement yi ñu jot a def, niñ ko dundee comme màggal yëpp rek, gis nañ ne am nañ lu bëri loo xamante ne war nañoo mën a gàllankoor mu di mbas mi. Te gis nañ ne 2 at yi nii màggal bi dafa gën a am ampleur sax. Comme ni ma ko waxee woon si sama njëlbéen wax rek, yoonu Serigne Touba, yoonu l'islam amul tànki ginnaaw, dafay avancer rek jëm ci kanam. Donc mbas mi mënoon nañu empêcher, mais taxul dafa yokk murit yi Pastef ak jàpp gën a dëgëral. Parce que instant yi ni nga ko gisee, la daan xew rek a xew, dara changé wul, dara wàññeekuwul. Donc ngëm-ngëm rek moo am solo. Voilà, loolu rek laay wax, ngëm-ngëm rek moo am solo. Te lu waay nekk rek dëggu ca, wallahi dëgg moo la ciy fekk. Te dëgg moom lu mu bokk rek baaxul, te boo nekkee ci yoonu dëgg rek Yàlla dalay teg loxo. Noonu la demee.
Incha allah loolu am na solo, loolu am na solo. Li Kiné wax rek, yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, di am mbégte, contentement, ndax yoonu diine moom lu ci waay def rek maanaam du doon wàññeeku, day yokk. Te comme ni mu ko waxee, mbas mi dafa ñëw ci suñu réew, wër na àddina sax laa lay wax, ndax chaque jour ñu jot ay information. Mu nekk feebar boo xam ne dafa lëmbe réew mi. Mu nekk loo xam ne tamit voilà, ñëpp a ngi koy naqar.
Mais est-ce que bett nañu taalibe yi? Parce que daaw a gënoon day waar, waaye teewul sëñ bi dafa joxe ndigal ñu sant.
Waaw.
Kon je pense que ni man gëwuma ni bettaat na taalibe yi.
Non, mënu leen bett, mënu leen bett, parce que yoonu Yàlla mbetteel amu ci. Ndax chaque jour ak lu mënti am, juróomi waxtoom da nga ko koo war a jox. Li mu wax waxlook yow, signé kook yow, da nga ko koo war a jox. Kon waru leen a mën a bett, ndax sëñ bi waajaloon na leen ci loolu. Ndax alxuraan mi Yàlla wàccee, sëñ bi taataan ci, root ci, jox ci ay taalibeem. Ñoom waajaloon na leen ci loola. Kon mënu leen bett, mënu leen bett.
Loolu da ko wane rek barki Demba Ndiaye, journée xasida yi, bi kaa yi gënee bëri, ndox mi tëne du wàcc, sëñ bi dafa woote ne damaa bëgg ñu biral xasida sëñ Tuubaa yi, wàcce kaamil yi. Xoolal bi ñu ko defee.
Waaw.
Kaa yëpp a wàcc, ndox mi saawaan baawaan. Ba barki démboo rek, barki démb rek Touba mu ngi doon taw, waaye Ndakaaru tey jii rek mu ngi doon taw. Kon nga xam ni sëñ bi daal moo ànd ak Yàlla suñu borom.
Dëgg la Njaga, loolu moo lay won ne Yàlla ay mbiram def ay kéemtaan la. Dimension am dépassé na fu waayu mënti xalaat, Yàlla dépassé na foo fay dem. Waaw, kuy wax ci moom wala nga koy néewal wala di dugg ci yenn domaines yi, booba da nga kaa xamul. Waaye dimension ak dimension sëñ Bamba dépassé na foofu.
Am na solo. Ñu ngi sunu spécial plateau 17 safar fi nga xamante ni moom mooy Touba la ñu nekk nii. Waaye dama bëgg kon nga yow duggoon nga ci hôpital bi, demoon jëlal ñu fa ay rubrique yu am solo. Nga pelloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy sage-femme yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk ak médecins yi. Lan nga fa jot a jëlee?
Ah, ku xam ku nekk xam ne màggal gi moom niñ koy dundee yombul, mais sant alhamdulilah par rapport ak daaw. Jàpp nañ daaw moo gënoon a métti, ba pare ci la cas yi gënoon a augmenté, mais actuellement am nañ baisse des cas, alhamdulilah. Waaw, malade yooyu am na yu ñuy transféré fii yi nga xam ne mën nañ leen fee recevoir, mën nañ leen fee lii, parce que màggal gi actuellement yi lépp frais yëpp gratuit la. Ñooñu toppatoo malade yi bu baax a baax.
Ah, ndigalu sëñ bi la. Moo jël frais malade yi yëpp. Képp ku fiy fajoo maanaam ci jamonoy màggal gi, frais yi gratuit la. Ah, loolu am na solo. Waaw, doy na waar lool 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 lool, ndax dikk naa fekk fa nit ñi daal dem beeg dikk bi, daw beeg ñëw bi, yëfi daal di jaaba jonge ndeysaan, ñiy toog daal di jaaxle, ñee ñu ngay jooy ndax ñàkk seeni mbokk, ndax l'accident yi nga xam ne xew na ci màggal gi, ñii ñu ngay xaar seeni malade, xamuñu ndax ñu ngi ci diggante daal. Mu nekk lu yéeme. Ma jot ci wax ak waxtaan ak ñoo xamante ne ñoom itam ñu ngi kër docteur. Ñu daal di ma ci indil leeral yu am solo, vraiment yu am solo. Ma génn itam doxantu ci mbedd mi, am ñu ma dajeek ñoom, waxtaan ak ñoom ci màggal gi. Ñu xam la ma ni ma carrément màggal gi ren daal ak li ñu gisoon daawaati géej ak daaw daa gën a yokk. Waaw, loolu daal muy firndeel ne yoonu murit daal day gën di yokk rek, tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw. Waaw, vraiment. Te moom demoon naa kër docteur, dama fa fekk moom daal doy na waar, waaye sant Yàlla.
Yokkute la parce que
nañu delloo suñu xel daal ci Yàlla te xam ne moom Yàlla moo njëkk te Yàlla mooy mujj, te lu dul Yàlla rek ci àdduna bi rek neen la.
Dëgg la.
Ok.
Kon dañu war a delluwaat xel yi ci Yàlla suñu borom. Lii sëñ Fallou waxoon rek, code de la route, sëñ Fallou da ko jàngal sax murit yi, jàngal ko taalibe yëpp.
Bañ na ko mu ne am na fu muy waxee ne daw ndànk dal ndànk. Kon suñu mbokku chauffeur yi, ñu ngi leen di ñaaxaat rek, ñi nga xamante ni ñu ngi ci yoon bi di ñëw ak ñi nga xam bu ñu paree, bu suñu borom bu ñu defalaatee tawfeex ba ñu war a delluwaat fa ñu jógee, nañu daw ndànk dal ndànk, parce que loolu la sëñ bi santaane. Parce que bu ñu dawee ndànk dal ndànk, ñun ñëpp dinañ yegg si jàmm, delluwaat si jàmm. Xam nga yokkute bi rek mooy waral barki Dembo Ndiaye ñu ngi inauguré hôpital bu mag bi nga xamante ni moom la ñu dippee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, suñu yaakaar tey ëllëg. Moom mi nga xamante ni moo jaayante woon ak tubaab bi ba muy dem, mu nga dénkoon Cerno, Cerno la dénkoon njaboot gi. Ba mu ñëwaatee, Cerno bi ñu ne ko ku tedd ki yow la oo nga ñëw uyu si ko, Cerno mënul jóg, tànka yi bàyyeeku na. Yaakaaroon na ni ku tedd ki du dikkaat, waaye tey moom moo waral lii. Ba mu ñëwee daa baal nasaraan bi, jéggal ñëpp, oote li nga xamante ni moom moo di mbégte. Moo waral lii, boo waral ku màggal gi fu nekk la di jógee, waa bitim réew ñëw nañ, boo duggee sous région bi ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw uyu si Cheikh Ahmadou Bamba Khadim. En tout cas daal mu ngi noonu, dañu ñaanaat suñu mbokk chauffeur yi ñu daw ndànk dal ndànk. Soxna Kiné moom demanoon nañu fi nga xamante ni moom moo di Jannatu Maxwa. Ku ne Jannatu Maxwa sa xel day dem suñu cheikh bu tedd bi nga xamante ni moom la ñuy jooyto noppeeguñu. Mu doonoon jàmbaar loolu ci màggaluk sëñ Touba gi, mu doonoon jàmbaar loolu ci màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ku ne Cheikh Béthio ni nga ne Serigne Saliou ni mu amoon yitte ci màggal gi, ñu bëri yaakaaroon nañ ni bu fi jógee mbir mi est-ce que dina gën a dox, waaye dafa gën a dox. Moo tax moom mi ñu yebaloon ko fi nga xamante ni moom moo di Jannatu Maxwa bi nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké suñu yaakaar tey ëllëg moom moo ko joxoon ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Béthio, mu nekk fa. Waaye ba mu fa ba jamono yi bi mu fa nekkee ba keroog mu fiy jógee, def na ci lu am solo. Ba tey ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Thioune, xalif général des Thiantakoun, jël yan wi toog fi nga xamante ni moom la baayam bu sell bi toogoon di def liggéey bu am solo. Soxna Kiné, yow mi demoon Jannatu, ba nga demee Jannatu loo fa jëlee?
Gëw ma ni sëñ Béthio fi mu ne nii manqué na leen, ndax lépp lu Cheikh Béthio doon def rek jàngal na leen ko ñoom ba ñu xam ko te roy nañ ci ba mën ko. Moo tax tey amaana ñoom jàppuñ ni sax Cheikh Béthio jóge na fi, ndax boobu ba tey ñi ngi chaque jour rek wéetuñ ci dara, ndax ñu ngi ak sëñ Mountakha Bassirou bi nga xam ne tey seen doole la, seen kattan la, seen wéttal la, ndax ñu ngi jëfee ndigalam di bàyyi tereem, mooy seen waajur, mooy seen lépp. Kon nag Cheikh Béthio gëw ma ni am na fenn fu mu leen di manqué, ndax sëñ Mountakha Bassirou ni mu leen taxawoo. Nag yi Serigne Saliou Thioune mooy joxe nag yi, maanaam nag yi na ko bàyyam daan defee. Cheikh Béthio day jënd nag yi indi ko fii, bu ko indee dafa yor ay daara, yor ay nit yoo xam ne ay sancaan ñu fi ne war a bernde. Maanaam moom ci màggal gi nag yii nii la ci jëf. Léegi nag yi da koy jox comme man jox na ma benn pour ma yóbbu sama dal, noonu la koy defee keneen ak keneen ak keneen ba nag yi jeex, nag yi dara du ci des, da koy joxe daal. Day jënd nag yi ba pare jox ko ñi ko yelloo, jox ko ñi nga xam ne ñoom la ko war a jox, ñu dem yóbbu ko seeni dal pour nit ñi ñëw di fa dal di berndewu ba màggal gi jeex.
Waaw, li ma jëlee Jannatu moom sedd na xol, dal na xel, ndaxte Serigne Béthio dëdduwul àddina rek ginnaawam fay. Ndax kii di taawam bi di Serigne Saliou Ndigal Thioune matale na ko. Ndax taalibe yi ñoo ko wax. Jëlal naa leen interview, posé naa leen ay question, te la kii di wax boo ko xaymaa loolu la kële wax. Donc muy loo xamante ne dëgg la ci seen biir xol. Dem naa fa, fekk naa fa géttu nag ak ay gileem.
Géttu nag nga ne ma?
Géttu nag laa fa fekk ak ay gileem. Gétt yooyu damaa taxaw di xool gétt nag yi di génn benn par benn. Di génn di dem, di génn di dem. Muy li nga xamante ne Serigne Saliou mi ngi koy jox waa daaraam. Te loolu ci ndigalu Cheikh Béthio, ndax ca ay jamono loolu doon def. Ba génn àddina doomam di ko def. Yamul ci loolu nag, la ca alentour ba yëpp ñun jël nañ ko. Ñu faram fàcceel ñu mbir mi nu mu demee de A à Z. Ñu demaat jàdd koñ fekk ci kër goo xamante ne toll na ne maaxalaxa. Mu am Maaxalaxa.
Toll na lan? Maaxalaxa.
Mu am ay ravitaillement. Am na soble, diwlin, lépp loo xalaat ne ci lu jëm ci waañ la mi ngi fa. Waa daara ba moom ko te fa la dooree sax. Ndax ay ticket ngay jëlee foofu, ñu sàmm la sa ravitaillement nga dem jëli sa nag.
Dañ lay jox ticket nga dem jël ravitaillement, après ñu jox la sa nag.
Dañ lay jox ticket.
Kon daal organiser nañ ko ñoom ni ñu ko war a
Dañ ko organiser ba boo xoolee sax yow da ngay kontaan. Suñ la joxee ticket nga dem ci nag yi, soo jëlee sa nag del si waat teg sa charrette yóbbu sa ravitaillement ci kër ga. Loolu li muy firndeel mooy que solidarité. Gis nga Cheikh Serigne Béthio, ku ne Serigne Béthio na Serigne Saliou, te Serigne Saliou xam nañ li mu doon ci murid gi, kenn dootu ko waxati.
Moom la Serigne Saliou woon ne ko yaay yow te maay man, te bésu màggal gi bëgg naa nga njëkk ma ñëw siyaar si. Xanaa xamoo bésu màggal Serigne Saliou jamono ji mu fi nekkee Serigne Cheikh Béthio moo ko daan njëkk siyaar si. Loolu moom moo ko sàkk woon ci moom. Ne ko bésu màggal gi damaa bëgg nga njëkk ma ñëw siyaar si.
Firnde na ko. Macha allah, macha allah. Li ñu gis nag ñun duuf na suñuy bët. Ndax boo jëlee ticket dem ci nag yi, ñëwaat ci ravitaillement bi, da nga koy yóbbu ca daara ja. Am na ay santaan yoo xamante ne amuñu doole, seen loxo jotul seen ginnaaw, bokk ci daara ji.
Surtout loolu, surtout am solo ay sancaan yu sori yu nekk.
Ay sancaan yoo xamante ni gis nga ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee, ku wàccul si terrain bi doo xam lii Sëriñ Béthio bàyyi fii te Sëriñ Saliou Ndigal Thioune di ko matale. Donc gars yi, comme niñ leen ko waxee rek, ñun sénégalais ñoo ñu ñor, te yoon wii di yoonu murit dafa nekk ci xolu lislaam, te lislaam ku ne xam na ne àddina la, te àddina mi ngi mel ne nga jël nit taxawal ko, soo goree bopp bi day dee. Donc l'islam mooy boppu àddina. Ñu wax ko te dee, ñu nangu ko ñàkk ko bañ a nangu, ku ne xam nga ki la mën nag. Instant yi nii nag dañuy doxal rek di dem, te xam ne ni mu leen ko waxee woon, benn point du leen rëcc, incha allahu taala.
Am na solo moom loolu sëñ bi moo ko sàkkoon ci moom, moom Serigne Saliou suñu sang bi moo sàkkoon ci loolu, moo sàkkoon loolu ci Cheikh Béthio. Mu ne ko am na ay sancaan yoo xamante ni ñu ngi fii ci wër jannatu ak li nekk ci dig-digal bi ba Ngaabo. Màggal bu jotee amaana ñoom du ñu xam li màggal di sax. Bëgg naa nga jël ay jëwrin yu ne ku ne dem sanc fa waañ berndeel ñooñu.
Fa wàññi, waaw.
Loolu Serigne Saliou moo ko sàkkoon ci moom, te boobu ba léegi mu ngi ciy def li war. En tout cas ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a yokk ay leeram, gën ko kàttanal doomam ji nga xamante ni moom moo fi nekk muy Serigne Saliou Ndigal Thioune, suñu borom kàttanal ko, ndaxte macha allah am na yar, am na taalibe, te ay rakkam ñu ngi ci ginnaawam di ko bootu ci. Maa ngi gis rek tey oto bi nga xamante ni moom la ko taalibe yi chargé, 4x4 boo xamante ni macha allah ay plus de 100 et quelques millions moom la ko ay taalibe ñëw chargé ci buntu kër gi. Loolu doon tawféex, ndaxte ab murit moom ab sëriñ bu la dimbalee, mu dimbali la ba suñu borom dimbale nga yegg fi nga yegg, da ngaa war a di ko bàyyiwaat xel. Te Sëriñ Béthio bëri na ci ay taalibeem yu bëri yoo xamante ni moom moo leen defar. Ñu ci bëri ñoo xamante tey seen i ba ñu duggee ci Cheikh Béthio seen i mbokk dañ leen bawoon, waaye sëñ bi moo leen dimbali. Ñenn ñi mu ji fayal leen, utal leen ay bourse ñu dem bitim réew, ñenn ñi mu fayal leen jàng. Ñooñu bu ñu goree, bu ñu yoree ay milliards, ah bu dee dëgg la sëñ bi lañ ko war a sotti, bu dee dëgg la sëñ bi lañ ko war a sotti, te ñoom fàttewuñu démb. Kon en tout cas loolu am na solo, dafa am loo ci sànni.
Waaw, dafa am lu ma ci sànni, parce que gis nga góor ak jigéen fu ñuy jaxasoo, lu dagan da leen war a boole. Dañoo am koo xamante ne spécial moo leen di takkal sëy, koo xamante ne buñ gisee ñaar ñoo xamante ni ñi ngi xoolante yenn bët yi, parce que kenn doful, dañ leen di maye ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Ñu jël ko nag mu defal ñu ci ay kàddu yu leer nañ, ñu xam ne carrément fii defuñu dara ci puukure wala ci dara loo xamante ne jaaru ci diine ak l'islam. Loolu rek laa amoon lu ma ci yokk.
Am na solo. Acca mu nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Soxna Kiné, moom la jëli woon fi nga xamante ni moom moo di jannatu. En tout cas kontaan nañ ci dalal leen ci plateau bi. Yan kàddu ngay tàggatoo? Kàddu yoo xamante ni moom parce que doyaluñu tey 17 safar la, waaye suba moom mooy dàq 18 safar bi.
Waa, xam nga lu neex moom du doy. Comme ni ma ko waxee woon rek si sama njëlbéen wax, gis nga peccum liir moom su neexee rek nday jaatee ci mbagg ya. Te ñun dañoo am ñoo xamante ni ñoo ñu gunge, xalal ñu yoon bi ba tax ñu mën a jaar, muy ñi nga xamante ne ñooy suñuy partenaire. Fekk li nga xamante ne day dem, ñu teg ci seen loxo fas yéene puus. Ñu ci mel ne vinaigre Mame Diarra ak Au Plaisir, Tawfekh Multimédia ak Kara mi nga xamante ni Jolof Agricole moo koy indi fii ci réew mi, fas yéene ci jàppale ñi nga xamante ne ñoo di baykat yi. Donc ñuy woowaale képp koo xamante ne yow baykat nga te instant yi sa production ñor na la, Kara Jolof Agricole yéen la fi nekkal. Donc ñooñu gunge ci màggal gi, dooleel ñu, parce que loo gis muy dem, boo ci tegee sa loxo su àggee fa mu jëm rek du la mës a fàtte.
Wallaahi.
Donc damay nuyu téléspectateur Kër Ndanane TV ñi nga xamante ne ñooñu safoo di ñu seetaan, di ñu bàyyi xel fépp fu ñu mënti nekk ci àddina. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax que ni ñun ak yéen ci màggal gi dara du leen rëcc. Donc à très bientôt.
Am na solo. Teraanga àdduna ba ki ko def ki ko wax la bëgg, ñoom ñoo ko def, ñoom ñooy suñu partenaires yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu gunge dira premier jour safar ba 18e jour safar. Tey nag ñu ngi ci li nga xamante ni moom mooy 17e jour safar. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, suñu borom kàttanal leen. Te sëñ bi moom loo ko liggéeyal, parce que yéen fi ngeen ñëwee daa neex ci màggalu sëñ Bamba bi ngeen ñëw gunge ñu. Kon en tout cas yokkute rek, ki ko man ak ki ko jéem bokkuñu, niroowuñu ak ñoom te bokkuñu ak ñoom fa.
Waaw.
Ku man daal defal, ku man defal.
Waaw. Waaw.
Waaw, nit ñooy vivre, ñun newuñu fii wax tuuti jëf lu bëri la ñu man.
Sëñ bi daal mbiram yaatu na. Waaw.
En tout cas liggéeyee ñu ñor ñun moom mooy loolu. Yow borom laxasaay bu kéemaane bi moom xale bii.
Waaw, moom daal moom mu ngi noonu tubaarkàlla. Waa xanaa amaat mbégte contentement sax laay wax. Waaw, teewaat fii ci plateau bi comme ni ko Kiné waxee, ñuy sargal suñu Partenaires yi.
Partenaire de ni ngeen leen voix bi nga leen defar, xam naa dañoo war a dollar xaalis de.
Déet waay, déet waay, déet waay. Ah.
Loo leen waxoon, loo leen waxoon?
Tawfekh Multimédia, Kara Jolof Agricole, Au Plaisir ak vinaigre Mame Diarra
Sama ndey.
Lëkkaloo ak Kër Ndanane TV ñoo leen di ñaanal màggalu jàmm.
Am na solo. Aja, kontaan na dalal sama ñaari soxna yi nga xamante ni ñoom laa njëkk a dalal. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Dañuy dem xool ji beneen élément rek, ma dalalaat sama ñaari ndaanaan yoo xamante ni ñoom tamit am nañ cër ci kër gi, muy ki nga xamante ni moom moo di Weuz ak ki nga xamante ni moom moo di Ësël. Léegi-léegi.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما.
Tawfekh Multimédia, Kara Jolof Agricole, vinaigre Mame Diarra, Au Plaisir lëkkaloo ak Kër Ndanane TV ñoo leen di ñaanal màggaluk jàmm.